Xam nga li xew tey mës ta am Ndakaaru. Li xew fi tey mës ta xew Ndakaaru. Nit ñi yore ñëwal moom. Dama ni li xew tey.
Moor, lu xew tey?
Li xew fii mës ta xew Ndakaaru.
Waxal ca kaw.
Nañ ma sànni tuuti musuwaar ci biti. Waaw, teel ma. Déedéet, boobu moo ànd ak waajeeg ndaw si, beral ma ko.
Boo ko jaayee ci nga xam ne lépp dëgg la.
Njare, dama ni nit ñi dañuy def anytime, yooyu xew fi tey. Nit ñi di def mariage, loolu xew fi tey. Nit ñi di def takku jàkka, yooyu xew fi. Xam nga lu fi xew tey? Ak yéen baag.
Waaw waaw kay. Jaaro bi yegg si na.
Waa ji takk na ndaw si te coow jëmul.
Sama jàmm yi looy di jamono.
Mani matuta miim, xoolal ki joxe jamaa bi. Njole, dama ne xoolal bàgg bi Amina takk, xool ki mu dend ak moom te jox ko bàgg bi. Boo ko xoolee xam ne moom bu nee kii naa la indi bàgg bi, dëgg la. Waaye accueil de bàgg nag moo fi mës a xew, ndax nit ñi dañuy ne ba ca jour mariage yi ñuy def yëpp te takk bi weesu na, romb na bu yàgg, ñuy takkante nañ ba pare. Beneen bi ci topp mooy takkante te gisante wuñu, takkante te doy diwuñu, takkante te manqué wuñu. Waaye ma day leen lu tuut te bëriwul lu ma saxal ci réew mi. Bu xewee, il faut nga nekk ko def. Jërëjëf, jërëjëf. Nag naa la, yal na Yàlla defal la jàmm su baax. Sa doom yi, Yàlla ñu fekke sa njëriñ yëpp, waaye Yàlla na Yàlla sarax ci Amina mi am Sëriñ Saliou. Ndax nag dëgg la, def lu baax yomb.